Troisième vidéo bi fi laay jeexale. Ginnaaw yéen jigéen ñi gëmu leen am paj, ngénte ngeen gëm. Ku ci tollu diggante yaa ngay seet ndayale ñaata lañ, mat nañ 50 wala 60, yaa ngay seet yebbi ba, xawaare ba. Du loolu moo leen gënal? Sax leen ci, dana yàgg a metti de. Jigéen ju ëmb du xalaat lekk gu baax, du xalaat légume wala fruit wala verdure, du xalaat ne glace baaxul, pat bi baaxul, doxantu bi baax na, mais ña ngay xalaat bisu ngénte ba, kañ war a yakkal, kañ war a yebbil, xar mu rëy ma këy tudd. Kon mënta ñàkk ñuy dund lii. Kon jaadu na bu ngeen demee hôpital ñu ngacc seen poos ba mu jeex. Da nga ci gis koo xam dañ koy opérer, docteur yi ne kii nañ ko ba ci hôpital bi ñu tuddale ko fi, mais dañuy lànk naan taaw la. Buñ demee ndagar wala ji dem ca salon ba photo wu wiig wiigal, lendemain opéré ba fàcc, xaalis bari génnati. C'est que Sénégal li fi nekk, ma wax leen ko, mooy gëmuñu am faj, ab dëj lañ gëm. Faj ak dëj dañoo bokkut. Sénégalais dafa gëm dëj. Bu nit faatoo nag lañuy teel a wuti, mbana ya, baas ya, bang ya, fauteuil ya, bind tàgge ya, lal morso bi, nangu njaal, ku dikk ak sa palaas. Nañ ci sax rek. Gis nga samedi sénégalais gépp waroon a jóg manifesté wu, ñu wax ak sage-femme yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Yàlla na fi gëj. Docteur yi des leen a jur de, te da ngeen di jur. Yërmande képp lañ soxla ci yéen. Li leen naqare wax leen ko état gi, yàbbi leen seen gimiñ gi, wax li leen naqare ci ngeen manqué gi ngeen manqué le matériel, salaire yu bon yi, condition yu metti yi ngeen di dund, ngeen wax ko. Mais da ngeen di rey jeexal seen askan. Ay yéen di wax dëgg yéen, li ngeen di woon ci corona bi rek xanaa war naa doy sëkk. Waaye dimbali leen ñu waay. Adios. Baye Mbacke ma dina loo borom 00221, avocat immigré yi, xaritu faatu faatu yi, yàggal wéral guddal fan te wér. Soxna Mbène Lo, sama soxna, sama xarit, yàggal guddal fan wéral yaak sa bébé bébé cubaloo.